Jigéen daal ci ni bu xefee mu posé nga xippi mu greffé, am bët ami weegu du karaw ni ci ne. Jigéen daal ci ni bu teyee nga meer, bu subaa nga tubaabe, di jeune di magee di soppaliku ni ci ne. Jigéen daal ci ne boo xefee mu posé nga xippi mu greffé, am bët ami weegu du karaw ni ci ne. Waañ weeg sañ seen taj wi ak femam, takkusaan takkusaan, tay baas tay maam bari mbubu nii ci ne. Jigéen ñi Sénégal la Yàlla daal, ndax bëccëg la ndar kam, waaye bu guddee mu leer nañ. Taru ba karu sañse ba mu baax, dox dox bu ndaw, wax wax ju sew. Jinne Maymuna ak jinne Mariama, jinne Bintoog jinne Faatu. Këlu kuus xol bu kuus yéene yar yi ween xër ci ñaam. Ñam ci ngéwël jongi saf loxo jaakër jaakër yi rëy rëy di takku takku ci ne. Chéri boo soppaliko jëlal samay bët ni toog seetu ci néeg bi, seetu ci waañ wi, seetu ci saak bi, seetu sa xarit bëgg seetu nit ci ne. Waañ weeg sañ seen taj wi ak femam, takkusaan takkusaan, tay baas tay maam bëri mbubu nii ci ne. Jigéen ñi Sénégal la Yàlla taal, ndax bëccëg la ndar kam, waaye bu guddee mu leer nañ. Taaru ba taaru sañse ba mu baax, dox dox bu ndaw, wax wax ju sew. Jinne Maymuna ak jinne Mariama, jinne Bintoog jinne Faatu.